Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm si ñaari waajur yu mag, di baalu ak ci Tabaski bu jógee, ñu ci baalu ak Sénégal bi yëpp, àdduna bi yëpp, di leen baal ak, di la wax ne Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu mu bañ a nekk suñu jël ci Tabaski. Ñu koy fekkee at yu bëri, kenn bañ a manqué. Ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu dellu seen njaboot, ñu caabi féetee ginnaaw tamit ñu ci yóbbu tamit fa dellu. Waaye daw itam ñu leen ñaan Yàlla xaral na àjjana te yéexuñu. Di ñaan jàmm ji Yàlla fi yàgg, Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di ñaan kilifa diine, kilifa aada yi. Di nuyu tamit aussi suma papa Babou, dégg naa lu wax, lu mu waxee dëgg la. Moom képp kuy champion rek war a dégg daal, dafay mel ni Yàlla bu la jaarale ci loxoom doo dégg daal. Waaw, moom père Babou moom, xam nga moom njiglaay la quoi, moom ku mu teg loxo rek Yàlla def ci barke. Ñu ngi lay sant, la ñaanal fan bu gudd ak wér. Di nuyu tamit aussi ñu fi toog ñëpp, di nuyu tamit Père Ngagne Diagne. Boobu ba léegi lu mu liggéey ci làmb rëy na. Waaw, mu ñu gunge te wax dëgg Yàlla liggéeyal nañu. Waaw, moom mënu dem sans moom. Di nuyu Fadam, di déglu tamit interview am tam day rafet. Babacar, ñu fi nekk daal ku lim da ngay juum. Di nuyu suma xarit Lanjang, di nuyu tamit aussi kii Tafa bi mu tudd Cuun, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye ak ñu fi teew ñëpp.
Cuun.
Waaw, combat bi nag ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ cee gaañu, mais nag mu nekk combat bu neex a neex a neex a neex, boo xam ne tamit amateur ku ci dagg si billet di nga am mbégte, mu nekk ndéwénal boo xam daal kenn du ko fàtte, mu bokk ci histoire làmb. Daal na nekk na, maa ngi ñaan bokk ci meilleur combat yi.
Meilleur combat.
Incha Allah meilleur combat yi, te incha Allah am naa ci rafet njort ne dina nekk ci meilleur combat yi. Waaw, parce que tamit aussi mbër mu am jom laay bëreel, mbër bu mën bés, mbër bu am audace, xam nga. Waaw, mbër bu am fit laay bëreel. Kon nag combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla combat bu neex la. Ma ci woo tamit aussi waa Pikine gi yëpp, di ci woo sama mbokku séeréer yi, muy sama côté papa, di ci woo tamit aussi sama mbokku joolaa ya Samploon, waaw, may jarabaat tamit aussi. Maa ngi ci woo Casamance bi yëpp, di ci woo tamit aussi sama mbokku séeréer yi, di ci woo tamit aussi Sénégal bi yëpp, di ñaan tamit aussi comme lu wax sànq rek, Sénégal daal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, di ñaanal kilifa diine yi nag bu baax a baax a baax, parce que seen ñaan gis nañ ko, am na solo. Kilifa yi tam ñu ngi leen di ñaan kii bu baax, di woo waa Mbao, waa Pikine, surtout waa Pikine, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax.
Mais Eumeu.
Merci, jërëjëf.
Eumeu, balaa ngay sori, parce que dafa am lu ma laaj léegi Alaaji Ngagne, te ma déggaat sa biir yi wax nga wax audace su Tapha Tine, nga ne mbër bu am audace ngay bëree. Mais dama gis ne dafa mel ni kii maanaam da nga bëggu na bëre ak moom. Bi ci des mooy waxoon nga ma fi ne ponkal, mbër bu nga xam mat na mbër, li tax ñuy wax mbër, da nga aay ci ñooñu. Ñooñu bëre ak ñoom da ngay nekk à l'aise. Ndax loolu mooy motivation bi la gën a poussé nga jël Tapha Tine wala?
Non, kon xam naa dañoo diggantuwul, parce que man moom du mën a aay naa ci ponkal quoi. Xëy na nag làmb yi mooy demee noonu, mais man moom faralu ma, du ma aw ma am ci di bàkku. Xëy na nag Yàlla moom, xam nga, man moom du ma am habitude di wax naan dama ay ci ponkal wala yooyu quoi, xam nga.
Tapha dana poids léger la.
Non, quoi, kii building la, du poids léger. Xam nga, tey làmb moo ñu boole quoi. Du question que Eumeu Sène dafa bëgg bëri Tapha Tine noonu, nekkul tamit aussi Tapha Tine noonu, mais làmb moo ñu boole. Ñu ñooy seul mbër yi nekk ci kaw yu laaleegul.
Yéen ñaar.
Waaw, laaleeguñu quoi. Xam naa amateur ne bëgg nañ combat bi trop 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 trop. Waaw, combat la boo xam ne dafa ñor. Combat la boo xam ne dafa jot ku ñu laale maag moom, parce que laaleeguñ ci làmb. Toujours loolu la, xam nga, mu nekk tamit aussi son frère. Waaw, audace bi ma lay expliquer rek mooy mbër moom balaa moo neex a bëreel, mu nekk mbër moo xam dafay ñëw, xam nga, diriger.
Ci diriger.
Waaw, dafay ñëw ngeen daje, ngeen bëre yéen ñaar ñëpp, xam nga. Loolu foofu laa waxee.
Foofu nga waxee.
Waaw, mais nekkul mbër moo xam ne tey si dina nekk di déplacé lu moom muy moytu. Foofu nag laa waxee. Te tamit aussi sport combattant wala sport combat dafay neex pour combattant yi jël seen responsabilité, xam nga, ñëw indi sañ-sañ ak audace, ñëw bëre ko mu jeex quoi. Man combat yi daf may neex, voilà.
Mais ne nga bëggu ko ci gaañu. Nee nga bëggoo ci gaañu. Ça veut dire que kon ëmb combat bi daa mel ni daa bëgg ngeen samp ci mbapat bëre.
Non, du non, waxuma ne bëgguma ci gaañu wala non. Man sama combat yëpp dama blessé. Man daw ma la, parce que ñaari ponkal la te mais nuyu la. Loxo bu amul dara la. Ku ci nekk mun nga mën a koba sa morom. Wala foofu maanaam ñu bëri ko ci jàmm. Parce que man lépp jàmm laa liggéey ne ay adversaire lañ, mais du ñu ay ennemis. Benn time la ñuy bëree, après ñu bokk ndey bokk bàyyi. Parce que yéenewuma gaañu, yéenewuma ko gaañu. Maanaam ñu bëri ci combat bi, kuy daan daan ak manière booy mën a daan, mais na jàmm am. Parce que Sénégal foofu laa waxee. Mais man suma combat yëpp boo xoolee dama ci man awma problème yooyu quoi, xam nga. Waaw, loolu moom.
Mais balaa ngaa jox Père Ngagne rek, benn baat rek laa lay laaj. Yaakaar naa ne sa combat ak Tapha Tine bii daa depuis daaw daaw jéeg, yaakaar ngeen ne daje ngeen drapeau chef de l'État fële ca Côté Bawol.
Diourbel.
Diourbel, te boobu dëkkante woon ngeen fa ba ngeen nattante yéen ñaar. Yéen ñaar seen combat amateur lamb yàgg nañ ko waxtaan. Mais dama seetlu ci sa carrière, mbër mu la sut da nga ci am ay avantage, ndax sa combat su la donc yooyu yëpp, mbër yi la sut yëpp da nga ci am ay avantage ci wàllu bëre. Ndax Tapha Tine loolu mën nañ ko ci séentu?
Non, làmb la, làmb la, parce que daje nañ maag moom, mais dëkkante wuñu, parce que Yàlla def nañu.
Waaw, mais nattante ngeen.
Waaw, non, làmb la. Bàyyi li ngay def.
Dañoo xoolante sax.
Waaw, làmb la, parce que tamit aussi ñaari champion yu daje ci benn géew, xam nga, c'est normal, xam nga, ku ci nekk di nga liir sa morom. Toujours su loolu la, mais nekkul ay dëkkante wala dara. Maag moom bu ñu dëkkanteeg bu ñu dëkkantewul, combat bi dafay neex. Waaw, parce que combat bi moo toll noonu. Waaw, toujours su loolu la. Dama ay ci ponkal wala yooyu du dara. Man dama mbapat ba drapeau fu ne bëri naag. Man déjà ñu ma commencé noonu bëri yëpp dañu ëpp doole. Mu ci ay poids lourd, ci ay Père Mansour Diop, xam nga, ay ñoom Jaga, comprendre nga, ay man déjà ay poids lourd ak ñoo xam duñu poids lourd, mais dañoo am bëre bu jéggi dayoo. Mu ñoom Mbàkke ba ñoom Galas, xam nga, ñoom ñu ko waxee sax, nu mu tuddati, maa ngi fàtte tur bi, xam nga, garaawul. Xam nga, ay champion yoo xam ne voilà, Nekkuñu ci làmb.
Mais li nga bëgg a wax, li nga bëgg a wax.
Mais ay Baba Diallo, xam nga, ay champion yoo xam ne nii.
Baba Diallo
Xam nga, waaw, man dañ ma yar, ma nekk seen doom. Xam nga, dem ba bëreeg su may mag, di ci dem ba dégg daal yi man ci écrit soo ko fële jaar ci mbapat soo ko fële. Waaw, kon man mbër bu nekk làmb séeréer, làmb joolaa, man dama ko maanaam làmb dama ko tarbiyu. Dama ko bëri ci âge de boy la xam làmb joolaa, xam làmb tukulóor, di ci bëri na ñu ma ëpp doole ba toll fii. Sûrement loolu la rek. Man taay du ma jaaxal ci bëre, amul benn taay bu ma jaaxal ci bëre. Damay bëre daanu wala ma bëre daanu.
Mais ngay bëri mbër moo xam ne nii boo songee fekk ko fa, boo xeexee ñëw mu dajeeg yow xeex, ndax loolu da nga ko bëgg ci làmb. Mbër moo xam ne dawul ko songu, dawul ko bëri moom, dawul ko xeex ak moom. Ama seen loolu tamit xam nga ne bokk na ci li nga gën a bëgg ci làmb.
Waaw, làmb la, làmb la. Maag moom làmb bu neex a neex la. Xam nga man nag mënewu ma wax quoi. Te fa moom yow ku la topp rek dina wax, voilà, exact.
Albourakh Events, Albourakh Events.
Waaw, Albourakh nag, xam nga, dañ leen di félicité bu baax, di leen ñaanal bu baax quoi. Maa ngi la Albourakh Events, ah. Waaw, li ñu bëgg ñoo xam, Yàlla na ko ak Baye si non Baye moom, xam nga, moom gars yi ñëpp la. Aziz tamit aussi, Yàlla ba def tamit aussi vraiment mu nekk borom baax. Waaw, moom suñu grand la, et puis ci lu rafet rek ko xam. Waaw, ku ci am bànneex ak naqar di nga ko gis. Moom Yàlla moo ñu boole moom quoi, et puis ñoo bokk génération quoi. Waaw, moom borom baax, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal tam papam bi fu mu tëdd, Yàlla xar ko àjjana bépp bàyyi. Waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla na Sénégal daal, xam nga, jàmm ji daal dafa neex, Yàlla na jàmm ji sax ci wér. Waaw, lu ma ci juum nag ñu xam doomu aadama damay juum, lu ci baax ñu xam ne Yàlla suñu borom.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.